Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa kay, waa kay, neen de coono, am ngeen jàmm. Barke yow mal xuloo jël basar, mbaa kenn yebu leen. Ah gars yi, am ngeen jàmm. Naka ngoon, naka talax-lax réew mi, am ngeen jàmm. Joyeux Noël, baal naa leen àq, na ma ñëpp baal àq, yal nañu Yàlla boole baal ci fair play. Am ngeen jàmm. Ku corrigé yàq xam ngeen tama dëbb lay kuur xëri la sëtub Kocc Barma bi. Waaw, damay laaj ma ni discours bi ci taatu mango gi, est-ce que dàqu discours bi ci palais? Waaw, damay laaj rek, maanaam discours bi ci taatu mango ga, discours ba ca ron mango ga, est-ce que dàqul discours bi ci palais? Ah, Baye Sonko, yeex ngaa génn. Barke yow mal xiyam, yeex ngaa génn de. Ah, nous sommes désolés de. Sëñ Basiru, ah, discours bi ci taatu mango gi dàq discours bi ci palais, day leer. Ah, dëgg neexul, dëgg du rombi nopp. Wax dëgg Yàlla, kàdduy Seydina Ousmane Sonko tey foofee ca Fissel, la pose des premières pierres ci fair play. Discours bi ci taatu mango gi neex na de. Ma ne discours ga ca ron mango ga, Baye Sonko borom discours ga chaque jour rek, maanaam moom bu gaa yi lappi lappee, layi layi, curux curuxi, xëbër xëbëri, waxa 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 wax ba géex, Ousmane Sonko génn ci 35 secondes, bul bi daal di tourner. Ma ne borom discours ba ca taatu mango ga moo dàq borom discours bi ci palais. Dëgg du romb ay nopp. Suñu discours à la nation nag mënoon nga ñu ko defal. Am c'est obligatoire le président de la République def ko? Damay laaj rek. Ma ne discours à la nation bi, c'est obligatoire ci fair play bay président def ko? Premier ministre mënu ko woon def? À l'autorité Congo nan ko waxtaane. Njaayam Sénégal la rek, waxaale mën naa yàgg, waaye yàgg yàgg dañ lay jaay. Mënuñu ko waxaale, waxtaane ko. Maanaam discours à la nation bi ñu bàyyi ko Seydina Ousmane Sonko, yaakaari jàmm ñi fii sunum réew Sénégal. Ku corrigé yaa xam. Ñu ne Ousmane Sonko moment bi ñu toll mooy l'homme de l'année. Ah, lii la Yàlla dogal, na mu ca jabbu ca àdduna, Yàllaa ko moom. Seydina Ousmane Sonko mooy jëmm ji nga xam ne saa yu génnee xol yépp féex. Dama ne encore une fois, borom discours ga ca taatu mango ga, borom discours ga ca ron mango ga moo dàq borom discours bi ci pal. Dëgg neexul, dëgg du romb ay nopp. Borom discours ga ca ron mango ga, borom discours ba ca ron mango ga moo dàq discours laa wax ne discours bi ci palais. Tey leer rek. Seydina Ousmane Sonko résumé lépp loo xam ne actualité la, lépp loo xam ne talax-laxi réew mi la, ki dajj dajjam ak lay layam, Ousmane Sonko wax na ci. Mu doon ay kàddit yoo xam ne nopp mënees na koo dégg. Kon encore une fois, chers compatriotes sénégalais, sénégalaises, maanaam soyons patients. Lii la Baye Sonko woote. Maanaam pàcc yi Ousmane Sonko laal yépp neex na, mais pàcc bi ma ci gën a neex mooy yéen, maanaam ndawi réew mi, bët bi ma leen di xoolee lay xoole samay doom, maanaam samay doom ngeen. Nee naa leen ba tàyyi, man duma politicien. Nee na doomu aadama boo juddoo ci àdduna, maanaam Yàlla wërsëgal ngay am dépense, lépp loo bëgg sa àdduna, maanaam Yàlla suñu borom may la ko, lu ca topp rek bonus la. Di ay kàddu yoo xam ne dëgg gu wër péng la. Fan yee ci ginnaaw dégg nañ benn waay génn di layi layi, nee naa yaay Sénégal, ndaw ñi génn leen fàq. Maanaam moom frais de parler yi nga xam ne mi ngi ko daan jot, maanaam saa yaay Marème Faye Sall ak jëkkëram Macky Sall daan ko neexal. Maanaam neexal yooyu mu ko daan neexal mooy ay privilèges yoo xamante ne da ngay toog muy dox. Yàlla def tey maanaam Ousmane Sonko ni wa xëyee wa amee, wa maa xëyee wa maa amee. Waaw, lii la Baye Sonko woote, maanaam wa liggéeyee wa amee, wa maa liggéeyee wa maa amee. Moom nag Yàlla def mu bokkoon ci jëmm yi nga xam ni dañoo toog muy dox. Yàlla def Ousmane Sonko dikk tëj robinet yépp ni liggéeyee fay. Mu gëy mu xëy jëfur di wax di fen. Ousmane Sonko maanaam jox na ko ay quelques coups, maanaam jox na ko ay quelques coups, plus précisément Oustaz Modou Fall, yow jël nga. Fop nga, fop nga, fop nga. Dama ne borom discours bi ci taatu mango bi moo dàqale borom discours bi ci palais. Dëgg du romb ay nopp. Kon ndaw ñi ñu xaaraat, patienté, xam ni Seydina Ousmane Sonko maanaam ñun la fi nekkal, te ñu nit moom lañ fi nekkal, incha Allahu rabbi.
Nee naa la ñu nag yow talax-laxi la dajj dajj lay lay bàyyi Sonko destination 2029, lii la Yàlla dogal. Ma ñëw ci deuxième pàcc bi, parce que Ousmane Sonko li mu tënk bari na. Moom yaakaari jaam ñi bàyyi politiciens yi ci réew mi, te nee na moom du ab politicien. Ma ne ko yow jëmm ji boo doon politicien foo jëm? Ousmane Sonko bu doon politicien ñun fu ñu jëm? Ousmane Sonko bu doon politicien ñun fu ñu jëm? Wax na ba yeggal ni en tout cas man duma politicien. Lii la Yàlla dogal, maanaam miracle la. Jëmm joo xam ne bi mu teewee ci langue politique ak léegi ay at yu néew la, histoire bind ko. Lii la Yàlla dogal. Moom ci boppam yëg na li xew, yëg lii bëgg a xew. Maanaam jëmm ji mooy jëmm joo xam ni maanaam xam na li xew tey, xam lii bëgg a ñëw suba. Maam moom pare na fépp. Fi mu résumé nag, yëkkati kàddu yu ma gën a neex ci kàddu ya, kàddu yu nga xam ni wax dëgg Yàlla ku dul as gor ci am réew maanaam doo ko yëkkati. Muy maanaam man poste premier ministre tënkuma. Dama ne borom discours gu ca taatu mango ga moo dàqale borom discours bi ci palais. Mënoon ngaa gérer suñu discours de la nation nag ci fair play, ndax nee naa la doo Gambien, doo Malien, tu es d'origine sénégalais. Bàyyi Sonko gérer ñu suñu discours à la nation bi ngir Yàlla, gàcce jiguñu. Maanaam lii di xam-xam, maanaam lii di réew mi la Ousmane Sonko maîtriser, di ci wax lu dul deñ, di ko tënk ci ay simili yu gàtt. Ousmane Sonko ñëw ci poste premier ministre tënkuma, mu doon poste boo xam ni bari na ñoo xam ne tey dañ ne woon siiwa jot ci ba tey la avenir u ndaw ñi. Mu doon poste boo xam ne am na ñoo xam ne buñ ci jotoon tey maanaam baaraam la ñuy waxee. Ousmane Sonko jot ci ni ko niig tee ba pare xamal leen ni man poste premier ministre tënkuma, li ma war a wax dinaa ko wax, li ma war a def dinaa ko def, lu ngeen war a yëg yéen ndaw ñi di ngeen ko yëg ci fair play. Waaye nag soyons patients, parce que dans la vie c'est la patience. Seydina Ousmane Sonko li mu teg ci taabal ji, bu ma ko déggoon démb, bu ma tëddee damay nelaw. Waaye démb tëdd naa tëdd mënumaa nelaw. Waaye nag Ousmane Sonko bi mu génnee démb man defal na saab xol. Wax dëgg Yàlla man sama xol mujj naa sedd. Damaa bëgg ngeen defal ma ci commentaire yi borom discours ba ca taatu mango ga moo dàqale discours borom discours gi ci palais. Ku corriger yaa xam. Baat boobu daf ma touché, daf ma frappé, il m'a touché. Maanaam poste premier ministre tënkuma. Sénégal bari ñoo xam ne waxuma la premier ministre, waxuma la premier ministre, ay simple sax ñenn ci ay réew mi, ay simple député kese, wala ma généraliser, ay simple emploi kese, ouvrier kese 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 kese, maanaam sañ na noo tayle seen moromu der bu ñuul ndax poste bi ñu yor. Ousmane Sonko yor li mu yor te ku sañoon yor ko mu yor ko moom Sonko daat ni waaye tënkuma. Sa waaye la science élevée, lii doy na, lii doy na, doy na, c'est bon nag, c'est bon, dëgg Yàlla c'est bon quoi. Voilà, liñ ci mën a wax daal mooy sénégalais yi soyez patient, c'est bon quoi. Yéen ñi dugg ci géej géej bàyyi Sonko li mu leen wax daal leer de, ay nëbbu leen ko de. Nee na bato bu mag bi nga xam ne day dem ci géej gi, maanaam bu géej ngelawee rek ñu am problème. Waxuma la ak yow nga yor gaal ci biir géej di fëyi fëyi nga xëbër xëbëri muy folote ngay am yaakaar ne di nga dem. Bàyyi Sonko noo doo dem, nee doo dem de, nee doo dem de. Barke yow mal xiyam bu la fa ngelawu géej fekkee ome ngay def, ome ome ngay def, ome. Ma profito jàllale waale benn message boo xam ne fan yi mi ngi verrouillé ci côté gaal yooyu. Ñu ni Fass Boye le 5 ba léegi am na gaal gu tëmboon ba nii may wax ak yow kenn tegu ko bët. Maanaam gaal ga est-ce que omewul? Sa mbokk moo le xam na li may wax, gaal ga daa ome. Damay laaj rek, ma ne gaal ga ndax omewul? Le 5 ba tey 1er janvier asamaan set 2 janvier wala 2e janvier ku corriger yaa xam. Ba tey gaal gi teerul. Kon gaal googu man njortu naa ne gaal ga ome na. Waaye Ousmane Sonko nee na segam bato yi ci géej gi ñooy am problème ci géej gi, waxuma laa gaal. Kon ñu xaar maanaam 20 at, 25 at, 30 ans, 35 ans ba 40 ans, looy daw bay daanu. Damay laaj rek ma ni looy daw bay daanu. Soyez patient. Man de kontaan naa wax dëgg Yàlla, discours bi ma dégg tey bu ma ko déggoon démb ma tëddee damay nelaw ba yandoor. Waaye nag loo waxeel 80 song la.
L80 ma la jël man, L80 ma sonal. Barka yow mal L80 la jël na ma, la jël na ma, noq na ma, sonal L80. Barka yow mal xiyaam sonal na ma. Waaye borom discours bi ci taatu mango gii moom a gën a borom discours ba ca palais la science élevée. Barka yow mal xiyaam, fii laa koy ndar keppe ii